Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Billahi min ashaytan irrajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk julli, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baalu, di leen ñaanal Yàlla jàmm, sutura, wér ak wér le, mucc ak muccule. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi dellu siwaat ci sunu téere bi di Misbaahu Salik bi shari Ashalul Masalik. Ñu ngi ci buntu àtte ak seere yi ba tey. Ñu ngi sof ci buntu bi fi ñu yemoon. Ñu ngi yemoon, ñu ngi taxawee woon ci fa in aqarra faxkum wa illal bayinatu yuqimuha taalibu fi ma ayan. Ñu ngi waroon tàmbale aw yaxlifu lmatlubi aw rudda alqasam alayhi fi lmaali la daawal tuham. Xam nga dafa woon fa in aqarra, su fekkee ni dëggal na moom mi ñuy tuumaal, kon faxkum, àttekat bi na àtte ci moom ci kaw loola gannaaw nangu na ko. Wa illaa, su fekkee nanguwu ko, nanguwul dëggal loolu, al bayinatu, wa illa al bayinatu, ñu indi ay seede, yuqimuha, dana taxawal seede yi ci kaw at taaliba ki nga xam ne moo ko tuumaal, fii ma ayana, ci li ñu ràññee, maanaam dëgg bi nga xamante ne moom moo leen boole dëgg-dëgg. Su loolu amul, aw yaxliful matlub, wala mu giiñ ki ñu tuumaal, mu giiñ ne lim ma tuumaal du dëgg. Su loolu amul, aw ruddal qasama alayhi, wala ñu delloo giiñ bi ci kaw kee nga xam ne moom moo tuumaalaate, ñu delloo ko, ñu ne ko na waat ni moom li muy tuumaal kii dëgg la. Fil maali, ci wàllu alal, bu dee ci wàllu alal la. Waaye nee na nag laa daawa tuxam, waxuma nag woote boo xamante ne bi tuumaal boo xamante ne ci wàllu tuuma la. Woote bi, woote yi maanaam pour ñu àtte leen bi dafa tegu ci wàllu tuumaal. Bu dee boobu moom waxuñu boobu, bu ñu tuumaal, waxul ki tuumaal. Kon su fekkee ne dañ kaa tuumaal ci loolu, dañuy delloo giiñ bi ci kaw ki nga xam ne moo tuumaal. Su ko defee faxkuma alayhi alqaadi bil xaq waaw bi mujarrad nuqul, maanaam bu boobaa nag attekat bi day atte ci kawam dëgg bi nga xam ne lu tax mooy li mu bañ a giiñ. Mu ne nag wa baada xalfi la shuhuda tuqbalu illa li nisyaanin laha aw tujhalu. Gannaaw giiñ ba noppi, après seede dootuñu ko nangooti foofu. Gudde bu ñu giiñee ba noppi, seede amatul place foofa bu ñuy nangu, lu dul nag seede yu mu fàtte woon wala mu ñu réeroon ko. Kon ñooñu bu ñu ñëwee teewaat, dañ leen a nangul ñu seedeel ko dëgg boobu. Moo tax mu ne wa baada xalfin, gannaaw giiñ ba pare waat, la shuhuda tuqbalu, maanaam la tuqbalu shuhuda, dootuñu nangulati benn seede buy ñëw di seede, illa li nisyaani laha, lu dul seede boo xam daf ko fàtte woon, aw tujhal, wala mu réeroon ko. Bo bu ñëwaatee dugg ci biir salle bi, bu ko gisee, mun nañ ko nangul mu ñëw seedeel ko. Mu ne wa man nafal xuldata lam yaxlif wa in asbataha taalibu bi wajhil qamin. Nee na ñaar ñii dañoo ñëw, kii tuumaal kii, ki tuumaal ak ki ñu tuumaal. Léegi nag ñi ñëw fi ñu leen doon àtte, waa ji ne kii suma xarit la woon, nangam bi moo tax ñu jote. Mu ne moom bu dàqee xaritoo googa, giiñ dootu fa amati, doonte saxal na ki nga xamante ne kii moom mooy ki ko tuumaal ci anamuk dëgg. Su fekkee ne moom dafa ñëw teewalaat, mu ne law ahdara naafi shuhudan bil qada ruddat li takzibin laha bi ma mada. Su fekkoon dafa ñëwaat teewalaat ay seede ci àttekat ba, ci àtte bi, dootuñu ko nangu, dañ koy delloo. Ndax lu tax? Dañ ko ndax dafa fen ci li jiitu woon, parce que dafa waxoon ne kii du sama xarit, bu gannaaw dafa dàq xaritoo gi. Kon su indiwaatee ay seede, dootuñu ko nangu. Moo tax mu ne waman nafa xuldata, képp ku dàq xaritoo, lam yaxlif, dootul géñati. Wa in asbataha, su fekkee ne donte saxal na ko a taalibi ki tuumaalaate, bi wajhin xamin, ci xar kanam bu wér, maanaam li mu wax dëgg la, duñ ko nangul. Mu ne nag law ahdara naafi, su fekkoon nag dafa teewalaat ki dàkkoon xaritoo gi, maanaam ki ne woon du sama xarit, dafa teewal shuhudal ay seede bil qadaa ci àtte bi, rudda, dañuy delloo àtte seede yooyu. Ndax li tax? Li takzibin laha, ngir dañ koy fenloo fii ma madaa, ci li wéy, gannaaw dafa dàkkoon ne du sama xarit, kon bu indiwaatee ñii duñ ko nangul. Mu ne nag war fa bi hukmil xaakimi xilaafa wala yuhillu muharraman in xaafa. Mu ne war fa, na nga yëkkati nangu bi xukmin ci àtte alxaakimu, àttekat bu àttee àtte ba noppi Dañ koy nangu jël ko. Ixilaafa ci wàllu wuute, bu àttee bu àtte boobu gannaaw àtte xilaaf la, dañ koy nangu. Waaye nag wala yuhillu muharraman, na fekk nag bu mu daganal lu araam de. Su fekkee ne boobu nag duñ ko nangu. In xaafa, donte dafa ragal, su fekkee àttewul loola, donte lu araam la, bu ko àttewul dañ koy mbugal wala day am problème, bu mu àttee lu daganul de. Moo tax mu ne wanquduhu in xaalafa hukma nnaasi fi nassin aw ijmain aw qiyaasi. Wanquduhu, na nga firi atteem boobu, na nga ko yàq. Li tax? In xaalafa, su fekkee dafa wuute hukma naasi, atteem boobu dafa wuute atte nit ñi. Maanaam atte nit ñi mooy fi nassi, ci wàllu ci nassu quran, maanaam aaya alquran bu saxal ne nangam bii dafa araam, moom mu ñëw mu ne dafa dagan, kon wuute nag atu nit ñi. Aw ijmain, wala borom xam-xam yëpp lu ñu dëppoo ne lii kay dafa araam, moom mu ñëw ne lii dafa dagan, déedéet. Aw qiyaasin, wala qiyaas ci wàllu xool ba xam nattale ndax lii mun na nekkam du mun nekk. Ñett yëpp bu ko wuuteeg nit ñi, bu boobaa nag atteem boobu dañ koy firi sànni ko ci àll ba. Mu ne nag wa man aqaaran, ma ne wa man xaaza aqaaran, wa man aqaaran xaaza ka ashr ala man la sharikin aw qaribin wa bila uzrin. Mu ne wa man, koo xam ne xaaza aqaaran, am na ay too, am na ay terrain, moom terrain ka ashrin, lu mel ni 10 at moo ko moom, alaa ci kaw man la sharik, koo xamante ni amul kenn ku mu associé terrain, moom lépp daal, bokku ko kenn, aw qarib, amul kenn ku mu dendal ci wàllu bokk terrain bi, wa bila uzrin, wa moom amul benn ngant boo xamante ne bi mën na kaa tere wane ne moom kër gi. Muqiimin saakitin, mu ngi fii, tukkiwul, demul fenn, waaye moo noppi waxu ci, te xam ne moo ko moom 10 ans, moom kër gi. Wa huwa yara ilal binaay, moom gis na jëm ci néeg yi wala xadami ñu koy daaneel di koy màbbal, aw axisel kira, wala ñu ngi luwe kër gi di jël ay luwaas yi di lekk, moom mu ne ceel la noppi. Ah, kooku nag bu demee nag ba indi ay seede wala ne sama kër la, dootuñu ko nangu. Moo tax mu ne fala shuhuda tuqbalu, déet benn seede tuqbalu ñu koy nangu, aw daa wala mu woote woone maa moom kër gi, dootuñu ko nangu. Lu muy am mooy illa bi iskaanin waqfin, lu dul dañ ko fay dëkkal ci kër googu, waqfin wa waqfi waqfatin, maanaam dëkk boo dëkkal boo xam ne ngir Yàlla rek la, dëkkal ngir Yàlla. Masalu borom xam-xam yi loolu la ñuy melal. Kon moom noonu lañ koy melalee, dañ koy dëkkal ci kër googu rek, mu mel ni kooku kuñ ko may wala kuñ ko abal ngir Yàlla. Moo tax nit boo moomee sa yëf da ngay wonewu, waaye toog ba ñuy salfaañe ko ngay doog a wax. Mu ngoog. Kon xam na incha Allah dañuy taxaw ñu faslun yaminul shar'i billahi alladi la rabba maabudun siwaahu yaxtazi. Yal na Yàlla may dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.